Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte ànd ak yéen ci xibaaru marax yi, di ko tàmbalee jéye ja am ca Njaareem ak ku nekkoon ca kaso ba foofu. Def na fa at, dañoo xëy fekk mu faatu. Babacar Diouf ci leeral.
Di ab góor gu nga xam ne ay atam war nañoo romb 70, moom lañ fekk mu faatu ci cellule am ci maison d'arrêt et de correction bu Njaareem. Certificat de genre de mort bi nag, ginnaaw autopsie bi, dina wax lan moo ko faat, wante li ñu mën a jàpp ci ñenn sources yi, nee nañ mort naturelle moo ko yóbbu. Badara Tine ñu tegoon ko loxo ginnaaw bu ñu njortee ne dafa bëggoon a yegg ci benn gone gu jigéen ca quartier Kër gu Mag ca Diourbel. Dossier am nekkoon ci instruction ci bureau juge d'instruction bu tribunal bu grande instance bu Njaareem. Jéye ji nag di wanewaat jafe-jafe yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci maison d'arrêt et de correction bu Njaareem di dund. Xat nanu, nekk nañ ci promiscuité, wante tamit détention yu yàgg yi nga xam ne te kenn du leen àtte, ñu ngi koy ñaawlu.
Ñu àddu jëmale ci accident bi amati fële ca Linguère, kenn ci ñàkk bakkanam 11h ci suba, quartier Linguère Kumba 2. Boulanger bu doon wuyoo Abdoulaye Diop moo doon dem dundoo ji, mbëkk ak benn Jakarta bu yaboon benn soxna. Boulanger ba Abdoulaye Diop fa la ay fanam yam. Ke doon dawal Jakarta ba moom yóbbu nañ ko ca Touba ngir wattu wérgu yaramam. Hôpital Magatte Lô bu Linguère moom la ñu yóbbu néewu Ablaye Diop. Ñuy massawu njaboot yooyu loru. Société civile bi ci wàllu politique la ñuy àddu jëmale, di sàkku ci président Bassirou Diomaye Faye mu wàccoog ay diggéem.
Peuple assise nationale nag
rawatina ci pacte de bonne gouvernance démocratique bokkoon ci assise nationale yi tamit, loo xam ni dañ ko fa xaatimoon tënk ko. Cheikh Ngone ci leeral.
Peuple assise nationale nag amuñu benn xel mu dal jëm ci ki nga xam ne rek moom moo di président Bassirou Diomaye Faye, ndax boobaak léegi mi ngi tënqam lu lépp loo xamante ni nag xaatimoon nañu ko mu jëm ci pacte bu bonne gouvernance démocratique.
Daf doon waxtaan boo xam ne Sénégalais yépp ñu si bari bokk ñoo ko seexoon, muy ay borom xam-xam tànn ko, natt ko, defar ko ba mu jekk. Kon yaakaar naa képp koo xam ne da nga bëgg Sénégal jëm kanam, nga bëgg a réformer Sénégal, yaakaar naa ne war nga mën a tibb wala sukkandiku ci li nga xamante ne mooy travaux assises yooyu. Loolu lu am solo la, donte am nga programme, am ngay projet, mais boo xoolee montre yi baax yépp ñoo yem heure ba day am ay convergence, maanaam ci travaux assises ak yow li nga tudd sa projet ci anam yu bëree bëri, boo xoolee dafay am ay convergence. Li ci des mooy mu nga am volonté, nga am audace bi pour mën a xool lan la assises yu proposé woon ci tel tel point yi nga xam ne xëy na jaaxal na la. À partir de ce moment là nga inspiré ci assises yi pour mën a appliquer assises yi, pour mën a avancer. Parce que loolu ñuy wax ay réformes systémiques mooy réforme yoo xam ne dafay changer pour que Sénégal gën a mën a jëm kanam.
Mu dem ba njiru li nga xam ne nag moom moo di ak ñàkk déggoo ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo séq wàll wi ak itam pouvoir yi nga xam ne ñoom ñoo fi jot a jàll. Nii lay la demee woon ci jamono yi Macky Sall, nga xam ne dafa tële woon daal di jëmmal lépp loo xamante ni bokkoon nañ koo tënk.
Malgré deux lettres de relance, on n'entend pas parler du pacte.
Lu bëri ci loo xamante ni nag tënkoon nañu ko, dégguñu benn yoon ki nga xam ne nag moom moo di njiit bu réew bu Sénégal daal di ci àddu. Naka noonu itam xaatim nañu ko daanaka toll na ci ñaari yoon, waaye boobaak léegi moom itam deful benn jéego boo xamante ni daañu xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Li ñuy ñaan rek moom mooy mu bañ a mel ni ki nga xam ne moom la wuutu di président Macky Sall.
Nous pensons que il faut absolument faire différemment de Macky Sall et que ce gouvernement ne fera pas moins que Macky Sall.
Ñoom ñi leen di dànkaafu njiit bu réew bu Sénégal ak itam di ko rek daal di xiirtal ngir mu daal di amal lépp loo xamante ni nag charte bonne gouvernance tënkoon nañ ko ci. Charte woowee nag ku moywul sax mën naa dem ba mel ni naka njiit bu réew ba woon doxalee woon moom président Macky Sall.
Payoor liggéeykat yi dañ koy faral di nëbb, salaire yi duñ koy siiwal, waaye ñii moom dañuy siiwal seeni yos fii ci Sénégal, muy ministre, directeur général, waaye it ñenn ñu bokk ci ay conseil de surveillance yenn ci agence yi. Ana lu ko waral ak ñaata la ñuy am, lu waral ñu koy siiwal? Fatimata Touré def na ci gëstu, ñu teewlu.
Gannaaw bu ñu fësalee salaire njiitu réew mi, dañuy taxaw ci li nga xam ne nag moo di salaire directeur généraux yi ak membre des conseils de surveillance des agences d'exécution ak structure. Ñoom nag, soo xoolee seen payoor dafa tënku ci ab décret boo xam ni numéro 2012 13 14 bu 16 novembre 2012, ñu modifié ko ci article 4 ak 5. Salaire yooyu nag dañ ko fixé, waaye tamit tas ko ci ñeenti catégorie. Catégorie bu njëkk bi daati lambo lépp loo xam ne dafa nekk ay agence yu am solo lu mel ni ARTP, AGEROUTE. Directeur généraux yi weer bu ne ñu ngi am 5 million. Ñi président conseil de surveillance yi ñoom am 2 millions. Membre conseil yi nag ñoom dañ leen di jox 300 000 ci session bu ne. Boo demee nag ci catégorie 2, nga xam ni waa ARMP ñoo fa nekk, waa ADEPME ñoo fa ne, directeur généraux yi ñoom dinañ am 4 millions francs CFA weer bu ne. PCS yi nag ñoom am 1 million 750 mille francs CFA. Ñi nga xam ne nag ñoo di membre conseil boobee, ñoom session bu ne 250 000 francs CFA la ñuy am. Ci catégorie 3, ñu gis ni nag directeur généraux yi ñoom 3 millions francs CFA la ñuy am. PCS yi am 1 million 500 mille francs CFA. Ñi nga xam ne ñoo di membre conseil bi ñoom am 250 000 session bu ne. Catégorie 4, ñoom directeur d'agence yi seen salaire toll ci 2 millions weer bu ne. Ci moment boobu nag PCS yi ñoom direct am 1 million 250 mille francs CFA. Comme membre conseil yi ñoom session bu ne 150 000 francs CFA la ñuy am. Lu ñu mun a wax mooy directeurs généraux yi ñoom mun nañ am ay indemnité de performance, waaye mënul weesu lu toll ci 35 %. Lii la yëpp di ay dispositions ñu mun a fàttali ni ki nga xam ne moo fi nekkoon njiitu réew mi, président Macky Sall, moo ko jël. Nee na nag bu ko defee fësal li nga xam ne nag moo di salaire wu ñi nga xam ne ñoo di directeurs généraux yi, dafa fekk ni rek dañu bëgg a taxaw ci lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllu transparence.
Fatima Touré, gannaaw élément boobu, Senelec moom indi na leeral ci woyofal bi, naka lañ koy facturer ak ni muy demee. Gannaaw bi mu ko defee ak woy jëfandiku yi, taskati xibaar yi la woo indi ci ay leeral. Fat Bintou Konté Jaafara ba teewee nañ ko.
Toll ci 2 million abonné jamono ji am nañ ko ci li nga xam ne moom moo di Woyofal, mu di produit boo xam ne Senelec moom moo ko fi taxawal. Boo xoolee askan wi comprendre guñu ba tey li nga xam ne moom moo di système de facturation.
Donc soo gisee compteur Senelec yu njëkk ya, ay compteur facture la woon, maanaam da ngay consommer, ñu indil la facture ne la yow lii nga ñu amel, nga mun ko fay, ñàkk ñàkk mun fay lii nga ñu amel, te dañ lay jox date limite ne soo ko fayul date bi amaana dañuy ñëw couper la. Woyofal nag day ñëw régler problème yooyu noonu yëpp. Donc daje tey bi sooy xool explication la pour won client yi Woyofal nu muy doxee.
Moo ne di moom produit bu bees bi di nag am nay avantage te nag dina permettre client bi mu xam nu muy gérer bu baax li nga xam ne moom moo di consommation.
Compteur bi mun na la wax li nga consommé démb, mun na la wax li nga consommé ci mois bi ñu nekk, mun na la wax li nga consommé ci 6 derniers mois yi. Loolu yëpp soo ko jëlee dina la wan yow un peu yow ñaata ngay consommer en moyenne par mois.
Astuce wane ni nag ngir jënd courant sax nag ki nga xam ne moom moo di consommateur bi mun na ko def de façon intelligente ci ay dates yoo xam ne ñoom waa Senelec ñu ngi ko tuddee ay tranches.
Weer bi su commencé rek tranche yi day dellu zéro. Léegi usage bu gën a bëri ci dëkk bi mooy usage domestique petite puissance, maanaam kër yi. Kër yi sooy xool ñetti ñaari tranche la, parce que ñetteel tranche bi amatul, dañ ko supprimer. Benn tranche bi mooy dem ba 14 446. Loolu moo lay may 150 kilowatts. Léegi nag soo jégee loolu dañ lay commencer dagg TVA. Loolu mooy 5000 boo jënd à partir de boobu 30 nga ciy am. Waaw, loolu nag lay demee ba la 30 ba mois ji jeex, cycle bi reprendre à zéro. Donc tey jii yow soo xoolee gis ne yow 250 kilowatts nga soxla par mois, yow mois bi jëndal ces 28 446 nga chargé. Soo demee ba le 29 wala le 30 courant bi jeex, parce que tàngaay lañ nekk, mun nga gën a taal ventilateur bi wala nga gën a taal climatiseur bi. Su demee ba jeex, yow nga xam ne yaa ngi troisième tranche fi ñu nekk nii, ñun lay dagg TVA, jëndal benn fan wala ñaari fan. Pour xam nag li ngay consommer ci fan bi, da ngay def 813.
Ci am ba am Senelec jamono ji nag dafa fas yéene améliorer bu baax li nga xam ne moom moo di communication ci produit boobee.
Semaine passée ñu ngi doon rencontrer association consommateurs yi, tey journaliste la yi la, suba mun na nekk influenceurs yi. Donc lii la ñuy def ba ci au niveau communautaire. Moo tax rajo communautaire yi sax dañ fay def ay émissions pour expliquer client bi naka la war a doxee ak noo war a def. Léegi nag client bu ci am problème, expliquer nañ leen ne que service client bi day dox 7 jours sur 7, 24 heures sur 24.
Bëri na je reprends moo Woyofal nag boobu ba tey bi nga ko fi sampee ma ngay wéy di nekk ci li nga xam ne moom moo di foyer sénégalais yi. Askan wi ñu ci bëri jamono ji nag Woyofal moo leen gënal.
Café Touba bi yokku na, mi kilo bi mi ngi ci diggante 4500 jàpp 5000 francs, junni lañ koy jëndee. Ba tax ñiy jaay café gi léegi it ñoom it taasu café bi yokk nañ ko. Habib Faye ci leeral.
Baye Sall jaaykatu café Touba la. Njaayam bi doon na lu soppik dundam mu ne, waaye jamono ji ngir mu teg bët café gi ci marché gi yombut.
Moom gisatuma ko moom, parce que man café doom laa doon jënd defaral sama bopp, mais instant nii mënatoo koo jënd. Da ngay jënd café bu da ngay kii, da ngay commandé bu ñu wàll ba noppi nga jënd foofu jaayaat. Mais instant nii moom kilo mi ngi 4500, am na sax ñu koy jaayee 5000, ça dépend si café yi. Te ñaata ngay jaay? Man moom maa ngi jaay 4500 quoi.
Lañu ko yokk doonut loo xam ne ñëpp a koy mën a jënd, rawatina ñaari jaaykatu café Touba yi. Baye Fall la ak Njool, ñoom ñi jafe-jafe gi ñuy jànkonteel bokk na ci njëgu café gu cher gi. Lii doon loo xamante ne dafay tax seen bénéfice ci bés bi di gën a wàññeeku.
Lii moom dafa yokk trop, wax dëgg Yàlla, ndax loo xam ne maanaam yaa nga doon jëndee 2200 wala 2300, ñu dem bi ci jamono koor gi mu commencé dem bi ci 2700, fii nii ñu ngi jar 4500, 4000.
Ndax café bi da nga ko daan jënd lu yomb, waaye bu doon instant yi nii li ñu koy jënde dafa ëpp daal, ndax fi mu doon nii moom mi ngi si kilo bi mokk bi 5000 lañ koy jënde.
Ñu ne xalaatuñu yokk njëgu kaasu café gi, ndax boo oytuwut clients yi dootuñu ko gis.
Ah, café gi xanaa nga jël lu yem rek, boo jëndee li nga xam ne loolu nga doon financé, nga bañ a financé lu toll noonu. Su ko defee yow ci sa bopp li ngay jaay nga wàññi kaas yi, gannaaw gars yi jamono neexul, gars yi nangu ñu jënd kaas 100 francs.
Sénégal yi daal fi mu doon nii pour nga yokk leen daal café daal day jafe trop, ndax man fi mu doon nii da ngay ñëw mën na la 100 francs daanaka nga wan ma ngay am loo kii dama naa la 10 dërëm rek.
Ci biir mbaar bi la nekk di jaay ndékki. Ndaw si ne moom dafa yokk njëgu kaas gi ndax la muy jëndee kilogramme bi dafa jéggi dayoo.
Mënatuñu jaay kaas 10 dërëm parce que dafa seer. Kaas 100 francs ngay jaay, boo ko defu doo si am dara. Boo ci ne 100 francs day en arrière. Am na ko doon ñaan trois kaas, quatre kaas, ñoo ne léegi benn lay naan.
Ñoom ñi ñu woo gouvernement bi mu wàññi dund gi nag.
Waaye wax dëgg Yàlla dafa seer moom, nañ ko wàññi, delloowaat ko fu mu nekkoon, bu ñu ko gën a mën a wàññi sax moo gën.
Seer na daal moom, ndax bu ñu mënoon a jàppale daal ñu indi café gi daal di ko jaay, di ko jaayaat café doom bi su koy indi di ko jaay, ñuy saaf di jaay, ñu yombal leen ko daal.
Njaayum café Touba doon na liggéey goo xamante nit ndaw ñu bari ña nga cay yëngu fii ci Sénégal, di ci faj seeni aajo, def ko itam seeni métier. Waaye tey lañu yokk njëgu kilogramme bi doon na loo xamante nit ñu ci bari seeni njaay dafay tagga témbe.
PDS am na 50 at. Parti Maître Abdoulaye Wade boobu ñi ngi ko sasoon 31 juillet 1974, ba tax tey jii mu yemook 50 at yi. Yenn ci militant yi daje nañ fële ca Biscuiterie Djibril Wade, ñu teewlu ay kàddoom gannaaw laaj ak tontu gu dox digganteem ak Dissa Prera, Alioune Diagne.
Nous devons profiter de cette journée-là pour voir qu'est-ce qui ne va pas dans ce parti. PDS, 26 ans d'opposition, 12 ans de pouvoir, encore 12 ans d'opposition. Ça doit se marquer. Et le PDS ne va pas bien parce que les structures ne marchent pas, cause pour laquelle nous avons beaucoup de groupes et beaucoup de panels. Nous devons, au sortir de ces assises, 50 ans, bés la, at la. Nit ku nekk boo sañoon dund 100 ans. Bu nit waree mën a dund 100 ans, structure war na mën a dund 500 ans. Kon nag 50 ans, ça se fait. Fête bi nag du lenn lu taxaw xool sa bopp. Bu dee 50 ans yi nga xam ne passé nga ko, 26 yi da nga ko def ci opposition, 12 yi nga def ko ci pouvoir, yeneen 12 yi encore nga ñëwaat defaat ko sur une nouvelle opposition. Cette nouvelle opposition là nag moo gën a metti la première opposition. Bien que première opposition yi, brimades yi fa la nekkoon, sànni xeer yi fa la nekkoon, toj kaas yi fa la nekkoon, dem kaso yi fa la nekkoon. Deuxième aussi am na ci, mais deuxième bi tax mu gën a metti mooy xëy xëy ñam suukar après di ñam xorom neexul. Jóge ci lu neex wàcc ci lu neexari, loolu moom mooy musiba. Ñu nekk ci loolu nag ak situation bu ci mënti nekk war nañ ko mën a comprendre parce que loolu lu metti la. Donc tey ci taxaw seetlu bi, compréhension la ci nit ñi war a mën a àndal, gëstu ak xel ci lañ ci war a mën a def.
Moo tax bërki démb ak démb yëpp bi may toog ak samay militants yi ak samay nit ñi ak samay compatriotes yi may àndal, dama leen ne tey bu sabar am, bu tëgg am, bu micro am, bu lay am, nañu toog réfléchir pour waxtaan, accueillir gan yi, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan. Même bu ñu dee 10 nit ñu toog réfléchir sur la vie du Parti démocratique sénégalais. Du PDS rek moo soxla loolu, c'est le Sénégal qui a besoin du Parti démocratique sénégalais.
Ay jàngalekat yu am jafe-jafe ca département bu Linguère ci seen wàllu wérgu yaram, waaye it ñenn ci bokk ci ñoom ñu aj ba tax ñu bëgg ci saafara. Boubacar Ba, kenn ci ki yor seeni kàddu, ñu teewlu.
Ñun adhérents yi nga xam ni ñoo bokk ci mutuelle bi ñuy woowee mutuelle de santé des agents de l'État, ñi nga xam ni amuñu lu leen neex ci mutuelle bi, ñu tuddee seen bopp le collectif des mécontents de la MSA. Am seetlu boo xam ni def nañ ko mooy que ni pharmacie yi nga xam ni ñoo commencé par la région de Louga, pharmacie yi dañoo arrêté seen prestation ak mutuelle bi. Boo leen laajee li lay wax cas de fraude point barre. Mais cas de fraude, pharmacie yi nga xam ni dañoo def ay surfacturation wala hôpitaux yi, mais nan leen traqué, def enquête, yóbbu dossier bi justice, mais loolu lépp amu ci. Léegi li am ba des mooy que ni ñun li ñu bëgg mooy ministère de l'intérieur mi nga xam ni bépp association bu nekk ci biir réew mi moom mooy garant association boobu, ñu ngi ko ciy woo pour que effectivement mutuelle bii mu ñëw xool li fi xew. Ministère de la famille et des solidarités mi nga xam ne moom mooy suñu ministère tutelle, bu ñu jàqee ci moom la ñuy dem, ñu ngi koy woo pour mu autosaisir.
Ñeneen ñu am ay jafe-jafe, askan way yeewoo ca Félir, village bu nekk ca Foundiougne, ñoom it wàllu wérgu yaram ak courant bokk na ci li leen gën a soxal. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey ci leeral.
Village bi nag sorewul Ndaxonga, rawatina ville bu Foundiougne. Ñi fa dëkk nag fi mu ne ñu ni mënatuñoo nëbb seenu njàqare. Ñoom ñu ni dañu sonn di muñ ñàkkum courant. Seen centrale solaire ba fa nekk nag ay at a ngi nii mu paan. Village waaye sax ñoom ñoo mujj di cotiser ngir rek mën a am courant ci seen dëkk ba. Jotagum nañoo jënd ay poto lampe.
Waaw, mbooleem loo xamante ni démarche la pour nit am courant rek def nañ ko. Ba li nga xam ne moo ci mujj mooy jeunesse yi bi, waa dëkk bi, maire yeeg mag ñëpp mujj di dajale seeni dërëm pour mujj mu mën a jënd sax li ñuy tuddee courant. Ñu ngi nii ci lëndëm gu tar.
Bi par kër lañ koy def, kër gu nekk daa am cahier. Léegi chaque 2 mois yu nekk da nga ñuy cotiser, góor ñi 10 000, ñu jigéen ñi 5000. Élèves yi sax dañuy cotiser ñu mën a am courant, te nguur war ñu koo defal tamit, métti na trop.
Félir nag village la boo xam ne ci ndox mi la féete, boo ko ci commune bu Djirnda. Fi mu ne nag dem fa yombatul dara gannaaw ba ñu tabaxee pont à péage bu Foundiougne bi. Village yu Félir nag amul collège te itam amul lycée.
Ñun élèves yi sonn nañ. Xëy dañuy yeewu 6 heures du matin pour dem Foundiougne jàngi foofu noonu, war a wàcc 2 heures, doo am gaal bu la indi, da ngay obligé toog Foundiougne ba 18 heures, soit nga dox ci pont bi, da ngay dox ba ci pont bi, am na fu ñuy jaadee foofu, nga wàcc suuf, nga dox ci ba fii gaal jëli la.
Case de santé bi nga xam ne moom moo fa nekk nag, askan wa ñoo ko tabaxal seen bopp. Fi mu ne nee ñu doxatul, dañoo bëgg fi mu ne nii ñu tabaxal leen bërëbu fajukaay bu mucc ayib.
Bu ñuy motu dañuy sonn torop. Léeg-léeg Foundiougne la ñu yaakaar, te bu ñuy dem Foundiougne gaal moo ñuy yóbbu. Case de santé bi jigéen ñi ñoo ko cotiser, liggéeyal ko seen bopp, góobi ñax jaay ko defar case de santé bi.
Jot ci ndox mu neex itam foofu ca Félir jafe-jafe bu mag la.
Parce que boo xëyee nii balaa ngaa ubbi robinet mu tëj. Château d'eau lañ am, waaye château d'eau bi motul dëkk bi.
Bi tamit gis yàqu woon na ba ñoo ko defaralaat suñuy bopp. Fii lu fi jag rek ñun la. Ndox bi muy génnee neexul de, boo bu ñu la ko jox forcé woon tey doo ko naan, te ñun dañ koy naan.
Nappkat yi ak jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay jën te dëkk foofee ca Félir, fi mu ne lu métti la ñuy dund, ndaxte ñoom ñi ngi doon jaayee ci Ndaxonga, te ba ñu tabaxee pont bi ba léegi oto bu ñëw day romb. Moo tax nag gisatuñu daanaka ku ñu jaay seen jën ak itam seeni fruits de mer.
Ci wàllu football, Amara Diouf, coow tàbbi digganteem ak clubam bi ko formé, Génération Foot, waaye it ñi mu xaatimool ngir ñu topp carrière am di agence bu nekk ca Uruguay, ba tax lépp dana dem ci kanamu yoon. Cheikh Tidiane Diaw ci leeral.
Foot dafa nekk ci tànk ñàkk am déet ki di Amara Diouf, muy laaj bu jur coow ci milieu football bu Sénégal. Li ko waral mooy kii di Amara Diouf ak i waajuram dañoo jox seen gestion carrière benn agence bu nekk ci Uruguay di wuyoo Dodici Sport Management International. Di sport di ñu wax ni ñaari parti yi dañoo engagé wu ci diirub 5 at. Agent bi ñu jox ko mandat ni moom kese mooy négocier contrat yu jëm ci transfert joueur bi wala contrat publicité ak yeneen sax.
Président bu Génération Foot moom ni agent bi clamé nañu ko ci yoon, ndaxte joueur bi dafa nekk contrat ak Génération Foot. Madi Touré ni xale bi ba muy am 8 ans ba léegi ñoom ñoo ko fat di ko dundal ak teg ko ci condition de performance yu mucc ayib. Amara Diouf moom jamono ji ma nga ca Barcelone ginnaaw bi ñu ko opéré ligament croisé ci genou bi, mu nar a toog 9 weer du football.
Cheikh Tidiane Diawo, ñu lay gërëm di la sant, di gërëm di sant ñëpp ñu jàpp ci xibaar yi ba mu yemb ci kilifteef rédaction bi ak régie bi. Léegi léegi di ngeen ànd ci xibaaru nasaraan yi ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Diop. Bu noppee ñu mottali soir d'info ci nasaraan lay doon. Jërë ngeen jëf.